Jërë ngeen jëf. Karim Meïssa Wade, doomi Abdoulaye Wade ja ca kaso bu Rebeuss, bu fa yàggee dana ma jaaxal lool. Li tax Observateur xëy ñu xamal li ci xëtamu njëkk, Pape jox ko téléspectateurs yi, moo di am nay jéego yu ñuy def yu takkarnaase. Lañ ci jublu moo di libéré ki nga xamante ne ji moo di Karim Wade. Ba tey ci xët mu njëkk journal bi, gis-gisu Ousmane Tanor Dieng ci mbiri Karim Wade, la mu xamle moo di nañu bàyyi di jaxase mbiru yoon ak wàllu politique, bàyyi yoon mu def liggéeyam. Keneen koo xamante ne ji àdduna jëmee ci mbirum Karim Wade moo di Ndaamal Kajoor, monsieur 8% di Idrissa Seck. Moom nee na am na lu ko metti ci bi mu gisee Karim Wade fi nga xamante ne ji foofu la nekk tey ji, mu di ci kaso ba caabi féete ko gannaaw. La tax mu metti ko, moom Idrissa Seck wax na ko waa Populaire. Pape yóbbul boobu teen di Populaire. Idrissa Seck mi ngi fay xamle ne Karim Wade li ko dal tey ji, baayam Abdoulaye Wade moom moo ko tekk, moom moo ji bëgg doomam ba gëmewu ko, jël lépp lu mu am jox ko ko, dema dema dem dem ba dugal ko. Idrissa Seck Ndaamal Kajoor, journal bi nañu yemul foofee de, ndax ba mu jugee ci Karim Wade dafa dal ci nguurug Macky Sall. Lam doon wax rek la waxaat, nee na nañu bàyyi coow li nga xamante ne ji amul bopp amul genn, ca taxaw askanu Sénégal ci jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ngi koy dund. Loolee ñu naan ci tubaab urgence. Idrissa Seck ne dañ cee war a wax te bàyyi jàppal Karim ak bien mal ak enrichissement illicite. Ndaamal Kajoor du dara loo xamante ne ji bana ko fa. Walf Fadjri moom it xëyul bàyyi mbirum Karim Wade. La tax la muy jéem a xam mooy ëllëgu Karim Wade ci wàllu politique, ku ca nekk ak na nga ko gisee. Yéene kaay bi jox kaddu gi ñoo xamante ne dañuy yëngu ci wàllu politique. Ka ca njëkk di mbokk ci Karim Wade, Doudou Wade, li mu xam le moo di Karim Wade ku yaakaar ne jeexal na da ngay nax sa bopp. Kii di Madieye Mbodj moom di xam le ne avenir am benn crédibilité du ci am. Ba tey Walf Fadjri amul foofee, bari na ñu mu jox kaddu gi, yëf yi mi ngi ci biir journal bi. La Sénégal xëy dikk ak ñun ne ñu gannaaw Karim Wade am na koo xamante ne ji dafa war a waaj. Mooy kan? Mooy kii mooy Ousmane Ngom, jëwriñ gi nga xamante ne ji ay jamono moo fi yoroon intérieur. Journal bi nañu procureur spécial bu ginnaaw noppi na ci Karim Wade, ci Ousmane Ngom moom la fas yéene jublu. Ma jublu ji ci Direct Info, xooli fa leneen, mu di ministre yi Macky Sall yi. Kii ngeen di gis moo li Ali Haïdar, jëwriñ gi ñu dénk wàllu environnement ak jëf ju ni mel. Moom Ali Haïdar moomee, journal bi jamono ji ñoo ngi koy joxar bi baaraamub tuuma. La tax yéene kaay bi dañu jàpp leen bokk na ci réunion internationale yi du ko teewe. Ñu ne déetawaay wàllu projet yi nga xamante ne ji ñi ngi yaakaar mu def ci fulla daf ko bloqué, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne ji dañu gis ne Ali Haïdar fa ñu ko teg ak yaakaar dañ doon am ci moom, la mu waroon a doxal moom Ali Haïdar doxalu ko. Enquête dina kay nañu liy dox am na borom. Mooy lan? Ca fi nga xamante ne ji moo di ministère wàllu affaires étrangères, ay passeport diplomatique yoo xamante ne ji ñi ko am ci njuuj njaaj lañu ko amee, maanaam ci tappale ak i jalgati. Journal bi nañu am na ñeneen ñett ñoo xamante ne ji jàpp nañu leen loxo ci poos. Ca ñooñee ay kàngam la ñu ca boobu ministère, ay kàngam la ñu ci réew bu Sénégal. Document bu ca nekk, maanaam passeport diplomatique bu ca nekk, journal bi nañu ñoo ngi ko doon jaayee 4 millions ak genn wàll. Loolee yëf yi yéenekaay bi di ñu xamal ne feeñ na. Ki feeñ ba feeñal ay mbiram mi ngi ci Le Quotidien. Njiitu réew mi Macky Sall, journal bi xëy def ab taxaw seetlu ci at mu njëkku Macky Sall, doxalinam ci wàllu diplomatie la ci yéenekaay bii nga xamante ne ji moo di Le Quotidien gis, xëy nañu ko wax. Yéenekaay bi xëy tënk kaddu gi ci la kaddu mooy Macky Sall et ses airs diplomatiques. Ñu bàyyi loolee wax ci leneen, nañ ma jox xët mu njëkku Libération. Yéenekaay bi xëy dikk ak ñun ci lu doy waar. Sénégal, Macky Sall ba mu fiy fallu lañ doon wax mooy yoonu yokkute. Libération gis ca leneen, lu mu gis mooy yokkute familial. La tax journal bi nañu jàpp leen Mahmoud Saleh jël na doomam ju jigéen fexe nu mu ko dugalee ci Agence des aéroports du Sénégal. Ñu ne déetawaay ki nga xam ne moo di Moustapha Niasse, président Assemblée nationale, jël doomam ju góor fexe nu mu ko dugalee ci kër gi nga xam ne moo di ASEPEX. Li tax Libération gis ne yoonu yokkute gi Macky Sall doon wax ci lu fa mu mujj moo di yoonu yokkute familial. Laas mel ne ku naan ko xamoo ci dara. Li tax journal bi nañu jàpp leen Marième Faye Sall mi nga xamante ne ji mooy jabaru Macky Sall, jiite fondation Servir le Sénégal, am na lu mu def ndax xaritam boo xamante ne ji xaritu benn bakkanam la, dafa jël jëkkëram daal di koy def PCA bu fondation Servir le Sénégal. Mangook léegi nag journal bi tuddee ko Servir ses amis. Ñu bàyyi loolee ca dem ci wàllu lambu, jeexalee fa. Pape, boo ma joxee xët mu njëkk sunu lambu, ñëpp danañu fàttali ko. Mi ngi ni bés ni tey la woon, def na at ca ba Balla Gaye 2 Triple S doomi Double S daane Yaxya Jóob Yékini ba ko ci suuf. Yéene kaay bi xëy jox kàddu gi Balla Gaye, mu leen di xam ne bés ni tey bi mu daane Yékini du ko fàtte ba mukk. Yékini mu tëdd ci suuf, Balla Gaye taxaw tim ko ba mu jugee mel ne ku waaru, waaye sport ne du ko tàyyi. Indil ñu photo bi moom it dellu si waat ci ndam li nga xamante ne ji Balla Gaye 2 amoon na ko ci kaw Yaxya Jóob Yékini. Boobaak léegi journal bi nañu def na at, le 22 avril 2012 la woon. Jërë ngeen jëf.